Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Tegle seen ñetti ténor daan leen fi indi ay derby, mais booy derby da ngay bër derby koo tollool doole. Waaw.
Dégguma la wax.
Booy derby da ngay derby koo tollool doole. Ténor yi am Parcelle amul Pikine. Mag yi am Pikine, kilifa yi am Pikine, bu ko Parcelle amoon, ñun dañuy gën a sant Yàlla. Mais xam nga mag ñi ñooñu foog ñuy déggoo di diisoo, mais amul loolu Pikine malheureusement.
Gora, loo bëgg wax?
Non, maanaam Pikine dañ déggoowul. Am nañ ay ténor, am nañ ay champion, mais déggoowuñu. Am na ay xale yu fay génn, mais déggoo. Gis nga, boo déggoo, sa mag wax la fi nga war a jaar, nga jaar. Loo bëgg si làmb da nga koy am. Pikine war na dépassé fii si làmb. Boo gisee Franc mi mujjee génn barki dem, moo leen sonal tey, te bëreegul ak moom sonal leen.
Mais Gora, lan mooy seen problème yéen ak waa Pikine ba polémique bi bu Gora waxee mu am ku mu tuuse?
Mais làmb lépp seytaane la, yëf seytaane la. Bu seytaane jugee, làmb amatul. Dañuy làmb, làmb la, làmb lépp seytaane la. Ku ko ragal demal toog. Bu si seytaane jugee rek, làmb amatul.
Mais Franc, ci li mu wax 30 secondes ma daan Ama Baldé, est-ce que yéen jàpp ngeen di ki ngeen di bëreel? Est-ce que xool ngeen ko? Ama Baldé def na lu ne ci làmb.
Parce que xam nga ndax Franc wax ko loolu? Parce que li tax Franc wax ko loolu mooy Franc xam na ni Ama bañkat la te dafay jëfur, du yàggal combat. Arbitre danaan prip mu jëm sa kaw. Boo xoolee contre Modou, arbitre dafa ni prip mu jëm kaw Modou, Modou arrière remise que mu pare si làmba ji. Te Franc xam na nu muy bëreeg Ama, moo tax 30 secondes yooyu mu wax day am, ndax Ama day ñëw te Franc du arrière.
Kon li Modou Lo waxoon moom ngeen di jëfee, Ama Baldé moo gën a neex a bëreel.
Loolu dafa am, dimanche day confirmé. Modou Lo mooy Franc, Franc mooy Modou Lo. Du neex a dégg nag, du neex a dégg, du neex a dégg, mais Franc mooy Modou, Modou mooy Franc.
Kon Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy.
Non, yaa andi loolu, man andiwuma loolu. Man nekkuma si république, si làmb laa ne. Yëfu seytaane la. Ama Baldé moo nekk si yëfu république, moom rek mooy mbër mi nga xam ni moo taxaw ba démb woo président. Lu musul am nekk Sonko ak Jomaay su jub jubanti la nekk. Talunu leen, talunu làmb, dañuy liggéey.
Mais jooy yi Ama Baldé di jooy, naka ngeen ko jàngatee?
Nee na du jooy na ba pare, ñu ne ka lan la, mu ni du ma war waa Pikine. Mais yaag Modou Lo war nga waa Pikine, wat nga leen ban set, nga xëy ñu daan la, delloo leen seen karaw, loolu léegi war la. Parewul woon, waaw, Yàlla baax na. Ama moo wax parewul woon.
Mais ñu ñëw si triplex bi, dernière question, ki nga xamante ne moo di Ama Balla, waaw, Balla Gaye.
Balla Gaye.
Balla Gaye débarqué ñëw ci gàlle Ama Baldé, Modou Xarañ Lo ñëw si Franc, Eumeu Sène génn ca wet ba, naka nga ko jàngatee?
Loolu lépp c'est la première fois ñun ñooy innové lépp si làmb. Mais ñoom nan am ngor ba nan ëndaale seen ngemb. Bu nu andiwul seen ngemb, bu nu daanee Ama, duma ko daan ko dimanche. Dimanche bi si topp nañ jël suñu avance.
Dégguma la.
Nan am ngor, nan am ngor comme ni ñu waxee woon ñoom. Franc nee leen ëndaaleen seen ngemb, mais mënuñu gëm loolu. Buñ ko andiwul, nan am ngor ba buñ daanee Ama, duma ko daan ko dimanche le 16, ñoom nan am ngor jël suñu avance. Boo demee ba Pikine di wàlliyaan Géejawaay, Géejawaay di wàlliyaan Pikine, yaa problème. Problème dafa am. Un contre tous ñooy déranger. Franc da leen déranger. Balla Gaye wëqët daw kilot yeeg tànk yu weex yi.
Mais ñenn ñi naan communication Franc bi moo yóbbu Franc tey fi mu nekk.
Waaw, ba tey bu leen neexee yéen ko moo ko yóbbu si am. Xam nga yow aayoo te dootuma wax sa site. Dootuma wax sa site. Xamoo dara. Communication moo yóbbu Franc, loolu nu ko nit di waxee. Waay waaye du ma tontu ñeneen, yow laa yaa ma laaj, yow laay tontu. Waaw, nga may wax ay communication lam la lam doom baay. Franc bëre 13 combats, 13 victoires, ngembam laalu su dem mbapati doon champion d'Afrique. Ah, def lu kenn deful, ngeen ñëw tey naan communication. Communication soq.
Képp ñenn ñi dañuy jàpp ni Franc
Bu ma wax moo tax seytaane la. Ñu ni teg looy làmb. Balla Gaye day wax Balla Gaye day wax de. Ama dafa xool Modou ba ne ñëpp taxaw, mu ne ko ma la jaroon ni grand du ma def taw. Lamb loolu la.
Mais mun nañ xaar ki nga xamante ne moo di Sa Touba, polémique bi bari na, ñu naan mooy ñaanal Ama Baldé ba ñaanalul Franc.
Barki Seydina Mouhamed, Sa Touba barki démb la ma envoyé xaalis bu bari di jàppale waa Parcelle. Barki Seydina Mouhamed, ñaanal Franc. Billahi wallahi, si micro laay wax. Nit mënul bëgg ginaar bañ ay gen ay nenam. Erreur mënul ñàkk si nit. Communication la woon, jeex na, mais après c'est nous dans nous.
Mais Gora, li ngay defar, Gora, yaa ngi defar.
Mais loolooy sama rale.
Walaay dëgg la.
Mais da nga bëgg ma taxaw fi di saaga waa Parcelle wala di leen xalab?
Moom laa la wax, ma ne la yaa ngi defar.
Moo tax boo bëggee kuy ñaawal, da ngay dem si ñuy ñaawal nga laaj leen. Man lu rafet laa lay wax. Amatoo loolu laaj, waxal.
Taxawaay Modou Lo ci làmb ji.
Mooy Modou mooy Franc, Franc mooy Modou. Modou defar na baas, jël na alalam, jël na temps, dëkkal na Franc, defal na lu ne. Franc loolu la nga war a fayee. Bi Modou Lo ayee, dañ ñëpp dañ yaakaar ne Franc moo ayee, mais ànd bu naturel noonu la. Balla Gaye bi Modou Lo di bëreeg Ama, kenn gisul Balla Gaye. Mu ñëw tey bëgg nu sonal parce que Modou Lo la bëgg a bëreel. Na bàyyi prétexte yooyu apala mu coo wax ji dafa bari kepaasa ñeento ah amigo.
Jërëjëf.
Yàlla leen Yàlla fay, kontaan ngeen. Ba may leen ma nekkee si open press jaayeen jëf.
En direct Parcelles Assainies, ñu ngi nii préparatif yi, gaa ngi nii ndeysaan. Waa Parcelles a ngi nii, ñëpp a génn nañ, ñu ngi nii si préparatif yi. Waaw, gaa ngi nii si dernier réglage yi, am yaa ngi noonu, ñëw nañ, yegg si nañ, gaa ngi noonu. Dernier réglage yi lamb ji. Franc mu ngi war a tase ak sël bi, mu ngi war a tase Ama Baldé, doomu Pikine bi ndeysaan. Franc ngi noonu ndeysaan. Gisee li ngeen xam ni yaa ngi ci réglage yi. Yow noo def nga sànni si kàddu? Tey ñu fekk la fii, ñu gis démb Ama Baldé, macha Allah, mu def open press bu jaar yoon bu neex. Te ñu fekk fi nga doon doom Parcelle, Franc war a jàkkaarloo Ama Baldé.
Man Ama Baldé, lan mooy problème ak jooy? Problème am ak jooy, man loolu mooy sama problème. Jooy jooy lan la?
Ah.
Ah, man loolu sama problème. Yow boo xamee ne da ngaa jël combat bi ba pare, maanaam ragal di jooy, bàyyil nga dem xooli leneen.
Ñun ñoo ngi wax ni moom daa mel ni maa ngi dégg lu ne.
Masamba.
Waaw.
Ñenn ñoo ngi naan day xalaat papaam. Fii ku fi sa papa gaañuwul, sa yaay gaañu na wala sa maam. Man damaa judd 93, musuma gis sama yaay, xaw ma dafa ñuul, xaw ma dafa xees. Mais ñun góorgóorlu nañ ba am yaay, góorgóorlu nañ ba am bàjjen boo xam ne juróom ñuy jooyee. Góor dafay dëgër, du loolu dafa tiit gan gi, dañ ne ko gan gi daf lay daan, loolu kese la. Est-ce que xam nga lim gis?
Démb ñu gis ni démb ñu gis ni Pikine ñëpp génn, Pikine ñëpp génn mobilisé wu ànd ak moom.
Dañoo gis Parcelles Assainies ñëpp génn, loolu kese moo leen tiital, parce que Parcelles Assainies dañoo booloo nekk benn, nekk benn dànk. Looloo tax mu naan Pikine su amoon mag yu mel ni Modou Lo. Moo tax man maa daal di man moo tax ma daal di génne daal ne Modou Lo mooy son excellence président de la république, xalifa général kullu.
Maa ngi tub keroog seen dernier jàkkaarloo bi, nga gis Balla Gaye ñëw kon Ama Baldé, nga gis Eumeu Sène ñëw mel ni guerre la en tant que Balla Gaye ak Modou Lo.
Ba mu
Modou Lo toog waxagul ba léegi si moom.
Ba Modou Lo di bëreeg Ama Baldé, ana Balla Gaye? Seen ànd bi du dëgg, mais olof dafa ñax, dafa wax, olof dafa wax lu am solo: ànd jëwante tàggoo jëwante rek moo fay mujj. Seen ànd boobu noonu du ànd bu dëgg, ànd jëw.